Foroon dina baax de.
Ah.
Mooy soo ko foroon dina baax de.
Kon yow loo bëgg a doon ma jox la ko. Lu ma lay jox?
Finance ak l'intérieur, ñaar yëpp mën naa ko.
Ñaar yooyu noo koy boole?
Ah, day am.
Yow fi toll suñ ma ko joxoon.
Finance.
Budget bi dañ koy day mel ni géntul saaga waa saa yow amul loo fi géntoon.
Ah, Maas laa fi gént bu nekk président Maas.
Maas ma.
Maas.
Alaaji damaa nettali gént gi.
Maas mi.
Waaye yow déglu ko géntam gi léegi alaaji.
Maas.
Yow léegi bi réew mi jaxe.
Maas. Maas kontaan. Ñaaw bi Kërëb kërëb Maas Mbuub de.
Maas Mbuub. Waaw.
Mais Maas Mbuub.
Waaw.
Dernier kii gars yi di xool kees gi ñaata la fi gars yi bàyyi ñëw fekk fi 350 000, Maas ne yàgg. C'est que xoolal Maas, ah barke Yàlla maa ngi naan ko non Maas, affaire bi du nii ko garaawul. Parce que après taxi yeeg affaire yooyu Maas di xool 350 te Maas a ngi karawaatu de ci gént.
Affaire yi. Mais alaaji, Maas lu mën a def ba dugg say gént?
Ah, moo ma jaaxal de, Maas de barke Yàlla daf maa
Maanaam daal président Sall démissionné, ñu ne Maas mooy nekk président.
Daf maa infiltré de, samay gént la infiltré dugg ci.
Léegi kees gi ñaata ci nekkoon?
Wër na Yàlla, 350 000. Gars yi génne 350 000 ne moo nekk ci kees Sénégal.
Mu ne yàgg. Keesu réew mi.
Maas ne yàgg xool ñu lii ma ne ko mbete ku daaji kontaan.
Wër na Yàlla, boobu léegi dama ko fàtte woon ni la alaaji géntu Maas gi moom faaw nga wax ko Sénégalais yi. Maas nan la mën Maas mais 350 000 nan la bu ko Maas xoolee ni yàgg rek mooy am na lu mu naroon ci réew mi.
Wallaay wallaay.
Non mais Waaw.
Maas noosee woon réew mi la. Parce que maa ngi naan ko non, taxi yi bu ñëwee mi Maas découragé.
Ci gént
Waaw déet, loolu moom jarul
Non, dafa découragé.
Ak it alaaji, yow nan la nit ñi président day démissionné, yow sa xel géntul kenn ku dul Maas.
Moom dafa infiltré sama gént.
Yow ni ma jege Assane, Jege ñoom Modou, jege ñoom topp nga dem ba ca Maas bi nga xam ne yéen ñaar.
Infiltré sa gént te Maas xam naa buy kii moteur la ciy jënd 350 000.
Non, Maas oto bi moteur bi baax na de.
Lu dul Yàlla moteur lay jënd 350 000 yooyu Maas buñ naan nii mu ciy jënd mu koy jëndee moteur.
Sawr la.
Oto bi di daw mel ni camion.
Ay déet, ah bàyyil.